Loi góor jigéen, loi d'amnistie, dina ma jaaxal loolu Pastef dindi ko. Foofu nag dinaa ci poser question Diomaye bi mu nekkee prison, na woo Sonko nii nii ne ko: gannaaw bi ma nekkee prison, loo diggee sama ginnaaw? Waaw, man nag ñoom nañ sant Yàlla parce que man nekkuma journaliste, code de la presse couvriruma. Su ma waxee dañ may poñee ne ma ku la ko wax ma yoole. Nañ sant Yàlla, waaye dama ne na dem laaj Diomaye loi góor jigéen bi avant Diomaye nii na ci woo Sonko laaj ko: yow ñoom Mélenchon, waa Oxfam yi, lan nga diggee ak ñoom? Na ko ko laaj fi sabilillah, que Diomaye jullit la, nga gis naa muy def fi jullit, kenn xamuluma ko dara de. Na ko ko laaj, loolu question directe la. Moom na ko woo ba mu ñëw ne ko: sama waa ji, bi ma nekkee prison yàgg naa fa de, lan nga diggee sama ginnaaw? Parce que affaire yi moom dañ ne Sonko da ne woon bu egsee wala fajir la ko waxee daar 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 daar, góor jigéen moom day xaraam. Mu ñëwaat ne man bu ma egsee daar, xoolal léegi yii moom day jeex, mooy amnistie bi day tëb parce que lii ñun soxlawuñu ko. Mu egsi ñu jox ko ci, mu ne non, amaguma majorité. Sénégalais yi goree nañ de, waa Pastef ñoo goree di, mais Sénégal ñu goree lañ. Sénégalais yi ne leen jël leen majorité bi, jël leen lépp.
Ci micro bi.
Toog di ko déglu nag. Thierno déglu na ko 2 weer, waxul lu ci jëm. Thierno yëg ne sàcc nañ suñu 5 milliards, ña ngi koy neexal bandi ya. Thierno ah bu dee comme député yëpp ngi toog di seetaan, Thierno ne jóg jot na. Si jóg a jot. Lii mënul nekk indemnité, mënul nekk assistance, sàcc rek la mën a doon.
Mais comment ça sàcc? Ci Waaw.
Ah benn. Man xam nga lu ma wax, kii nee na man du ma juriste, xaw ma lan. Waaye dama ne indemnité kan moo koy def? Justice. Ndax justice moo wax ne nañ dàmp ñi? Bëgg ñu tontu ma rek da baax. Justice moo wax ngeen dàmp ñii de?
Non, Jabax kay dina tontu après, ñëwal waaw.
Non, comme moom moo fi toogal Pastef, xëy na justice wax
Mais dina tontu, dina tontu, allez-y.
Beneen bi, assistance.
Assistance.
Waaw kay, comme moom justice moom yëgaguñ fu mu waxee ne nañ dàmp ñi ndax àtte amagut, mais assistance laa bëgg ñu wax ko. Maanaam yow booy assister nit ci sa poos am déet. Sonko bu jëloon ci caisse noire am, comme am na 9 milliards yoo xam ne bu ko neexee taal ko, mu tibb ci 2 milliards. Diomaye am na 11 milliards, mu tibb ci 3 du 5. Mais buñ ko neexalee seeni gone yi, man loolu sama yoon dajee nekk. Mais buñ ñëwoon cotiser leen, cotiser leen, ku ne ñu dajale neexal ko seeni gone, man loolu est-ce que naa ci wax? Bu ma ci waxee tooñ leen bi. Mais natt réew mi, natt bi, gafaka gi, takk yi, frit yi, ci lañ dem tibb 5 milliards. Njëkk nañ cee tibb sax 108 millions di ko séddoo ba yoolente far feeñ. Dañ ko doon séddoo sunu ginnaaw, maanaam sàcc sunu xaalis di ko séddoo sunu ginnaaw ba far yoolente feeñ. Audio yee fuité, may mun a jéey ñu ne indi na mbootaayam kee, ñu ne kii nu sax kañ tuddoon ca force ya booy borom géejawaay, maire ba député la léegi, ñu ne indi na mbootaayam. Diop Taïf yuuxu na fële, booy saa Touba yuuxu fële, ñu ne am na ko encaissé 2 millions, ñi encaissé nañ 500 dil ba kalaate. Ñun ñuy doog a xam ne ndeke suñu alal ñi ngi ko doon rombat ay xarit tabaski yépp, ndeke déggoon nañ ko. Mais Thierno bu yëgee ni yàpp nañ ñu nag yàpp ba dugal ci suñ budget bi 5 milliards yi ñu mën a séddoo, nga gis nee nañ wéef yi commencé na di naaw léegi, alors que ñooñu ne ñoom ñooy ñëw pour dindi loi d'amnistie bi. Mohamed, loolu dëgg pare wuñ ko nag.
Moo ci yaakaar.
Munta ne kii wax na la ko. Suñu ko dindee jàpp wuyu boo xam ne taaloon na suñu alal te jox nañ ko 500 000, léegi après nu ñuy defaat? Mu tooñ ñi ñaari yoon, taal na alalu jàmbur, jox nañ ko 100 000. Kon day suba ma wut sama gan lu ma romb taal ko. Di xaar 500.
Déet waay, déet waay.
Ah si, Parce que taal day dagan.
déet waay.
Am na benn borom boutique. Touba la nekk. Ñii liñ dafa gën a ñaaw, taal nañ ba taal suufu sëñ Touba sax. Seen champ ba nekk Touba. Ñi ko moom seen papa dafa gaañu de. Alali jirim. Alali jirim lañ taal, alali jirim. Jirim ya dajale la seen papa jot a am, tabax ca seen champ boobu ca total ba, ñu ngi may dégg de. Tabax ba mu jekk, wuti marché def ca di liggéey, muy jur di ñu ciy dépense. Booy ñëw taal lépp, dajji ko, sàcc la fa ne ngir ku demoon bës lu ci. Alors que ñu ñëw nañu ñun yéen daal da ngeen di toog, ñun ñooy xool nuñ ko dindee partiel. Maanaam nee na ñoom dañ koy dindi partiel. Nee naa leen partiel ak weng wengal, Sonko moom du mucc moom. Lu mën a xew Sonko du mucc, kenn mënu koo mucculoo.
Ci amnistie, loi d'amnistie bu ñu ko yëkkatee.
Man daam lu ma gën a loon loi d'amnistie bi.
Mooy.
Dama dégg Ousmane Diagne taxaw assemblée bi ñuy dàq Barthélémy Dias ne lépp loo xam ne yoon wax na pour ñu def ko dinañ ko def, ma nangul ko ko. Mais Ousmane Diagne, justice laay wax, yoon moo ne leen Sonko ak Adji Sarr àtte ji waat leen.
Mais lu ngeen di tendee falu lan la? Lu xew ngeen di traîner nii, wër di yab nit ñi di traîner. Même justice bi la de moo ne leen Barthélémy Dias mi daan naa ko, génne leen ko, nangu naa. Mais même justice bi moo ne leen ndaw si ak waa ji dama leen a atte woon, waa ji ne na d'accordul, atte bi anéanti na. Maanaam anéanti ci olof mooy lan, Bachir?
Neenal naa ko. Neenal naa ko.
Neenal naa ko, dafa beesaat, da ngeen ko war a attewaat. Dossier baa ngi ci table procureur Ndoye, mu ngi may dégg de, na ko jël jàpp dat ñu atte leen. Bu ko defee ñaar ñooñu, pour loi d'amnistie bi gaaw ba ñu dindi sax ñaar ñooñu, ku tooñ yaaray booy yi. Si, parce que boo ñaar ñi ñaari ñooy ku tooñ rek booy yi yaa tax ñu dee. Bu dee aji moo tooñ moo rey, moo tax booy yi dee. Bu dee Sonko tooñ moo tax booy yi dee.
Très bien.
Pour mu gën a gaaw. Loolu gënoon a gaaw fi mu ne nii ñu xam ndax ñii jar na ñu yëkkati loi. Dañ naan kon Macky Sall yow yaa complot woon, yow lii yëpp yow la, kon Sonko yow kay yaa am dëgg. Bu dee Sonko moo tooñoon nag, ñu ne ko hé yow nag kaay, ndekete yow tooxi doona yi yëpp yaa ko def ba pare wëlbatiku génne booy. Te dama ne li wér te wóor fi may daaneele, li wér mu wóor man leer ma comme midi, Sonko dane 10 minute la fa am, mais Sonko sangu na ci salon te man maay wax.
Jërëjëf. Alors ñu ñëw ci Omar Faye li Ridia, ñu ngi ci loi d'amnistie bi ah. Voilà, njàngat li ci proposition de loi bi ñu rejeté.
Xam nga man, pour man ñii dañuy divertir.
Ah, divertissement nga ko
Dañuy divertir. Et ils ont l'habitude de nous divertir depuis le début, depuis les accessions jusqu'à présent dañuy divertir. Chaque jour ñu indil ñu benn événement bu ñuy fàtteloo les urgences des Sénégalais. Tey li tax ñu fal leen, yaakaar bi tax ñu fal leen, amagul benn acte bu ci posé. Chaque jour ñu indi ñu dara, mais on gère pas un pays comme ça. Xoolal rek depuis le début jusqu'à présent, chaque jour indi nañ ñu benn pour ñu fàtte li nga xamante ni ne mooy urgence. Mais yenn saa yi dafa baax ñu ngalab leen.
Yeew.
Ne leen eh du fii lañ bëgg, kaay leen nii. Xale yaa ngi nii di leen xaar, gisaguñu dara. Santé baa ngi nii, agriculture baa ngi nii, énergie baa ngi nii, lii ak lii, lii ak lii, wax lañ ñu noonu leen koy régler. Ñun bu ñu war a régler beneen affaire, dinañ ko régler autrement. Mais ci lii rek lañ ñuy dugal, ci divertissement. Ci koor lañ jëm, saaku ceeb xam nga lu muy jar, diwlin bi xam nga lu muy jar.
29 000 Auchan, ñu baal ma publicité bi, 29 000, facture baa ngi nii.
Yaa ngi dégg? Tey ci koor gi ñu jëm nii, difficulté la Sénégal yi dund. On va dañuy leen lever toutes les subventions